Bu njëkk bi, xale yi wax ne dañu ubbi benn site internet boo xam ne international la. Ñu koy yëgal ñëpp. Ku ci bëgg am résultat yu leer, nga laaj Maam Jibel wala Seex mu Alaji Antu wala Pape mu Xadi Yaasin wala Abdourahman. Loolu benn yóbbante la. Li ci def nag, Moodu moo yor kàddu gi, mu am Moodu maam Abdaase, mu résumé ko, gàttal ko, ndax nit ñi amuñ jàpp, amuñu wér. Li ci def nag mooy sëriñ bi da koo dénkoon benn liggéey bu xam ne ci dëkk bi, muy wàllu taxe rural bi. Ñu ngi félicité waa Jaamal yeeg mboolem waa Jaamal waa, ñu ngi leen di félicité. Kilifa yi joxe woon seen ndaw ñi bokk ak ñoom liggéey bi, muy imaamu Penda kenn la ci, muy imaamu Baye Abdou Assa kenn la ci, muy Njaga Dramé ñu gën ko xam ci Njaga Sey kenn la ci, muy Bay Damu Bay As sanc ba. Ñoo ñëpp seen kilifa yi ñoo leen tànnoon, boole ñoom ci seq liggéey bi. Ñu ngi wax waa Jaamal ne leen ci ndigalul kilifa gii ak kilifa yi fi nekk yëpp ne seen taxe rural fay nañ ko 100%, 4 millions di tegal 200 000, ñu xam ne dugg na ci keesu buur. Administration bi yëg nañ ko te ñu leen di félicité yéen kilifa yëpp. État bi itam li ko war def na ko, ndax xam ngeen magasin bu xumb ren, magasin bu xam ne gerte gaa nga fa, engrais gaa nga fa, mboq maa nga fa, ñebbe jaa nga fa, muy magasin bu xumb. Gouvernement bi mooy li ko war def na ko. Yéen a daan jot li nee li ci def nag. Sëñ Modou Fatou Gune mii mun na jox kàddu gi ndax wér amut. Kon mooy résumé kàddu rek, moom kàddu su paree beera ci Amadou ñaan bu maam bi dem lor gàttam, ñi ci def door a lor ba demee nag jàmm. Ala ñu Fatou.